Wa hiya xibaratun tunqalu an ahadi kibaari suufiya. Kii dana ci kenn kese lañ ko jëlee, te kenn kooku boo bu dee yéen gëstu ngeen sax mooy Abi Yazid al Bastami, mais moom kii dana kenn nit kese lañ ko jëlee. Wa hiya ibaratun tunqalu an ahadi kibaari suufiya, ci kenn lañ ko jëlee kenn. Docteur Lo ne la ci kudut kenn, maanaam ñu ëpp kenn la ko jëlee.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa ci vidéo bi dañoo bëgg a boole, bu dee xaj na ci, ñaari ndéggat yoo xame si nii ngóor si di Ibra Faati def na ko, ay lëntal yoo xam ne def na ko ci taqdisul asqaas. Bi ci njëkk mooy vidéo bi ñu njëkk a dugal. Da cee wax ni docteur Ahmad Lo hafizahullah dafa wax ci téeréem bii di taqdisul asqaas, dafa wax ni yaqulu Saïd Hawa wa qad zakara ibaratan man la cheykha lahu fa cheykhuhu shaytaan wa hiya ibaratun tunqalu an gayri waxidin min kibaari suufiya. Li ci njëkk mooy docteur Ahmad Lo waxul wa qad zakara ibaratun, kon moom ni mu koy waxee loolu day wane gaa yi nga xam ne ñooy ñëw di tontu, di jéem a naan dañuy tontu docteur Ahmad Lo, seen niveau fi mu toll, maanaam ibaratun la jàng te loolu wérut, loolu wérut. Kon waqad zakara ibaratan, docteur Ahmad Lo dafa wax ni benn borom xam-xam bu ñuy wax Saïd Hawa, docteur Saïd Hawa dafa indi ci téeréem bii di tarbiyatuna ruuxiya. Waaye nag docteur Ahmad Lo jubloowuta indi na nga xame si ni noonu la borom téere ba indee, waaye rek da koo nettali rek noonu. Moo tax gis nga ni mu ko waxee nii, waxat zakara tudd na, fekk boobu muy wax loolu tudd na ibaratan, benn ibaara, dafa am ibaara bu mu tuddoon, te ibaara boobu mooy man laa cheykha lahu fa cheykhuhu cheytaan. Docteur daal ni wahiya, lii waxi docteur Ahmad Lo la, wahiya ibaara boobu nag, wahiya ibaratun, ibaara boobu nag tunqalu an gayri waxidin min kibaari suufiya, toxal nañ ko ci lu dul kenn ci ponkal yi ci sufiyanke yi. Loolu li maanaam li gën a jub fii mooy nga delloo ko ci wax ji docteur Ahmad Lo wax ni waxad zakara ibaratu. Kon docteur Ahmad Lo mooy moom moo wax loolu, moo ne wahiya ibaara boobu nag tunqalu, waaye nekkul ni da koo askanalee ki nga xam moom mooy Saïd Hawa, donte Saïd Hawa wax na lu ni mel, waaye fii docteur Ahmad Lo waxul ni Saïd Hawa moo wax loolu. Loolu maanaam loolu benn la. Ñaareel bi mooy waa léegi sax bu demee ba Saïd Hawa moo ko wax, bu demoon ba Saïd Hawa moo ko wax, moo di ne liñ fay tontu mooy docteur Ahmad Lo hafizahullah wa raahu fii daf laa joxoñ benn delluwaay boo xam ne yow delluwoo ca, ndax docteur Ahmad Lo mi ngi la joxoñ numéro 240, moom ci tabon bi mu yor, moom docteur Ahmad Lo tabon bi nga xam ne si ni fa la jëlee wax ji mi ngi fa tolloog safha 240, 240, 240. Te yow ci tabon bi nga dem yow wax ji mi ngi fa tolloog 197. Kon bokkoo leen ay tabon. Comme que bokkoo leen ay tabon nag, comme que bokkoo leen ay tabon, wuute gi ngeen wuutee ay numéro, loolu mën naa sabab nga ngeen wuutee, nga wuuteeg yenn ci ay baat. Kon foofu yow da ngaa waroon dem ci tabon boo xamee si nii dafay tolloog bii nga xamee si ni moom la docteur Ahmad Lo joxoñ. Boo ca demee foofu boo gisul nga soog a ñëw wax, nga soog a ñëw wax. Loolu nag yow yaa ko waroon gëstu, yow yaa ko waroon gëstu. Kon foofu amoo dalil sax buy wane ni amul ci tabo yi tabo boo xamee si ni dafay wax loolu, dafay wax loolu. Ànd ak loolu yëpp boo amoon tabo boo xamee si ni dafay wax loolu, mu ñëw mu maanaam mu wax leneen, docteur Ahmad Lo askanele ko, ñu nangu ni docteur Ahmad Lo da ko askanele Saïd Hawa, loolu yëpp ba léegi du ci wàññi dara. Loolu mën naa nekk sabxul xalam, mën na nekk sabxul xalam. Kon loolu du dara, maanaam bii moom daanaka dafa xaw a ñàkk xorom sax, sa kii bi dafa xaw a ñàkk xorom trop, dafa amul benn xorom. Nga jël benn baat rek ni waa wax na fii lii, wax na fii lii, kon jeex na.
Loolu mooy benn bi. Ma ñëw ci sa ñaareelu vidéo bi nga def. Ibra Faati ci mën a lëntalam nee na docteur Ahmad Lo dafa tuumaal Ahmad Tidiane, maanaam dafa waxal Ahmad Tidiane lu mu waxul. Ñu ne ko lu docteur Ahmad Lo wax? Mu ne docteur Ahmad Lo dafa wax daan ni Ahmad Tidiane dafa fatwa, daal di tijjee ay taalibeem, daan ni leen dagan na ci ki nga xame si nii dafa loru, maanaam dafa dem ba ñàkk pexe, xiif na, bëgg na lu mu lekk, amul lu mu lekk, dem na ba ñàkk pexe ba nga xame si ni bu lekkul dee mën na ko caa fekk. Kooku dagan na ci moom mu dem ca marché ba, fekk ñam yañ fa teg, mu daat cey jël lekk ca loo xame si ni dana ca mën a dëgërloo. Docteur Ahmad Lo daan ni nag loola da koo xiyaas ci ni nga xame si ni dagan na nit ki mu lekk médd, dagan na nit ki mu lekk médd bu fekkee dafa xiif ba amul pexe. Loolu nag xiyaas la ma al faarix. Loolu dinañ ci dellu si ak ni ko docteur Ahmad Lo taw jiixee, maanaam ni docteur Ahmad Lo raddee seen wax ji. Loolu dinaa ci dellu si ci beneen vidéo. Waaye fii li ma bëgg a leeral rek mooy wax ji, ndax Ahmad Tidiane moo ko wax wala waxul wax ji. Léegi nañ dem ci Jawahirul Maani. Buñ demee ci Jawahirul Maani, dañuy fekk Ahmad Tidiane, gannaaw boo xam ni dénk na gaa yi ñuy maytandiku ger, di maytandiku wax lu dul dëgg, ba ca kanam mu ne: summa ida aljaati darura washtaddat al xaaja. Waaye nag su nit ki demee nag ba nga xamee si nii darura dab na ko, waaye tamit soxla woo na soxla woo goo xamee si ni soxla woo gu tar la, walam yajidil abdu malja, te kooku amul benn pexe, amul fenn fu mu mën a wéeru ba mën a faj aajoom googu, illa an yaxuza xuutahu mimma xurima shar'an fil aswaaq, lu dul ni rek dafa mën a jël dundam, da koo mën a jëlee ci li nga xam si ni sharia daf koo xaraamal ca marché ya. Mooy mu dem ca marché ya, fekk àlli jàmbur, mu daat koy jël. Loolu mooy ci loo xam si ni da ko xaraamal. Mooy kon mën na dem ca marché ba, mu daat cey jël. Mu ne bu fekkee pexe boobu doo nga fi am, kon nag fal yaxuz qadra ma yataqawwat, kon na jël luy tolloog loo xam ne rek mën na koo dundee, loo xam si ni mën na koo dëgërloo. Nee na nag lii, comme li docteur Ahmad Lo waxoon, nee na lii atte bi ci daw rek mooy atte ki nga xam si ni dafa loru bay lekk medd. Maanaam xiyaas bi, nee naa la docteur Ahmad Lo leeral na ko, loolu dinaa ci ñëw ci beneen vidéo. Waaye xiyaas bii moom la docteur Ahmad Lo wax. Léegi lii ak li docteur Ahmad Lo wax, léegi lan moo leen wutale? Maanaam lii ñu toxal nii ci Ahmad Tidiane ak li ko docteur Ahmad Lo waxal, lan moo leen wutale? Gis naa nag ci leneen lu mu sukkandiku daan ne loolu mooy wane ni docteur Ahmad Lo, loolu dinaa ci ñëw ci beneen vidéo suba insha Allah. Wal ilmu inda Allah.